Di la jàll ki ñu bokk, nga nekk président des amis de Abdou Aziz Mbaye, ana yan kàddu koy jox?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Xanaa di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye lu mel nii nag moom mën naa bette, mën naa bañ a bette, ndax kenn ku ne war na koo sóor. Rawatina nag suñu kilifa gi nga xam ne moo fi génn, muy suñu mag. Ñun nag ñuy président wu les amis de El Hadji Abdoul Aziz Mame Fama, muy kuréel bu yaatu sax. Daanaka man ak secrétaire bi ñoo ànd, ñi ci des ñu ngi ci yoon bi di ñëw ngir ñu ñëw fekkee li nga xam ne mooy rob bi. Waaye mu nekkoon mag joo xam ne référence la, surtout ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee les communicateurs. Du Tiwaan rek moo ñàkk nag, du askanu ngéewal tamit moo ñàkk, waaye damay wax ne Sénégal gi yëpp moo ñàkk, ndax référence la. Nekkoon na le président des communicateurs, en même temps nekkoon secrétaire général aussi des communicateurs bu sous région bi Afrique. Nga xam ne bari na ci yu bëree bari bu réunion di am, moom mooy dem. Waaye képp koo xam ne bokkoo woon nga ak moom ci lii mu nekkoon, muy en tant que communicateur, Alaaji Abdoul Aziz Mame Fama nekkoon na sa référence. Tiwaawan gi mu nekk it, mu nekkoon fi référence boo xam ne fu mu mas a nekk danaan lu lépp ñu ñëpp bokk, lépp loo cay def na rafet. Tey jii témoignage bi benn la, bi ma wax ak bi keneen wax, mooy référence, suñu référence moo fi jógee. Nit ku baax moo fi jógee, nit ku bëggoon Seydi Hadji Malick ne te amul benn noon ci kër diine yi. Abdoul Aziz Mame Fama foo ko fekk nekk na ambassadeur ci ñu fa warul mën a nekk. Boo demee Canaba, boo demee Touba, boo demee Ndiassane ba Pire gi bërki demb rek, ñu koy profité di ko jàlle docteur Ba mi nga xam ne xaritam la. Waaye ñun les amis, les jeunes communicateurs, dañoo créer benn mouvement tudde ko les amis de Abdoul Aziz Mame Fama. Ñi ngi koy jàlle ñëpp, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaye surtout aussi à la presse, parce que il faisait partie de la presse, nekkoon un référence de la presse, nekkoon quelque koo xam ne fu mu mas a nekk rek nekkal na fa presse yëpp. Kon tey presse bi nii ngeen def nii, bu ngeen ñëwee aussi couvrir li nga xamante ni si mooy décès bi, ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñu koy jaale ñëpp, di ko jaale presse, di ko jaale aussi surtout aussi la TFM, précisément à notre grand frère Youssou Ndour bi nga xam ni ci moom la nekkoon, waaye joxoon na ko nopp, mu nekkoon conseiller am ba pare nag nekk fa koo xamante ni si ci biir TFM, lépp loo xam ne TFM mi ngi ko daan def rek, Abdoul Aziz Mame Fama amoon na ci kàddu, te bu masaana dox doxal ñëpp. Kon ñu ngi leen di jégg lu baax.
Naka nga yëgee maanaam moom faatu? Ndax dem dégg nañu ne maanaam moom daanaka bu ma tëddul woon
Non, moom tëddul sax, mais man xam nga dama xaw a feebar fan yëpp. Démb dama jógee Dakar ñëw Thiès, ma ne xaaral ma dem Thiès ni noppalu ba suba. Mais bi ma tëddee nii di naan garab rek, dama taal sama téléphone rek, ma jékki-jékki gis ko. Daanaka ci saase rek dama mel na ku tiit. Waaye moom ni mu meloon en tant que un homme digne, plein de personnalité ak de dignité, ay yëfam nii rek la mën a mel. Nit ku gëmoon Yàlla la nag. Askan wi mu bokkoon, li may wax ni Abdoul Aziz référence lañ. Kon ala kulli alin bisam nii rek lay mën a mel, bisam nii lay mën a sedde, parce que nag feebarul. Waaye feebar dee bu ñëwee nag moom ay seconde rek suñu borom mën na ko dogal. Li ñuy def daal mooy Yàlla taas ko ci, taas ñu ci barkeelam, te Yàlla xare ko àjjana. Te am nañu nag yaakaar ci Abdoul Aziz Mame Fama, am nañu yaakaar ci moom ci diine, am nañu yaakaar ci moom lépp. Kon Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Su ko defee ñu ànd ak yéen rek dugg ci biir, incha Allah.
Mais benn kàddu rek. Jëf njàgg ngeen jëflante. Ginnaaw bi ñu la ko jaalee, mais tey lan moo la nar a gën a marqué ginnaaw bi mu ñu dëddoo ak léegi?
Waaw.
Xamante ni mës ngeen ko dundandoo ensemble.
Xam nga moom bu ma ko masaane fekk ci mbooloo, su ma ñëwee day nekk ndongo ak taalibeem. Wax naa la sama idole la, sama référence la. Ci wàllu télévision, émission yi may def yëpp, su ma taxawee di wax def émission, su ma paree daf may woo téléphone ne ma seetaan naa la, waaye fi nga teg sa tànk rek foofu. Ndax tout le temps dama naan man kat sama référence ci wàllu presse bi mooy Abdoul Aziz Mame Fama, ci waxin, ci doxin ak ci lépp lu mu mën a doon. Mais li nga xam ne moo ma gën a marqué mooy Abdoul Aziz ci wàllu communicateur bi. Bu ñu amee lenn lu ñu leen di séddale, Abdoul Aziz, man damay jékki-jékki rek sama téléphone am lu ci nekk, ma gis turam, mu ne ma lii kat mooy sa wàll. Te loolu nit ku baaxul du ko def. Donc loolu dafa am solo trop. Li may wax daal mooy Sénégal ñàkk nañ.
Mais ñu ko jox daal maanaam cër ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy communicateurs yi, mu dugal ci poosam, loolu itam daal.
Non, Abdoul Aziz masul def loolu. Abdoul Aziz bu fekkoon tey dañ ko jox 1000 ci li nga xamante ni si mu jëm ci wàllu communicateur yi, boo ko joxoon 1000 ni ko séddale ko, bu ñëpp amoon kenn ku ne 100, buy manqué kay moom moo dul am, waaye dana fexe ba nawleem yëpp am, muy góor muy jigéen.
Beneen bi ci des mooy dafa def li mu def ci wàllu communication, def ko ci communicateur yi, wan leen ko ci yar ak teggin ak ni nga war a mën a mel. Gisuma kenn koo xam ne wane na ko lu ne mel. Ba pare Pa Mansour Mbaye mi nga xam ne mooy nijaayam, amoon ci moom confiance, ba pare muy loxo bras droit am, di loxo lépp. Abdoul Aziz amul benn kilifa boo xam ne mas naa ñëw Sénégal te ñuy woote lu jëm ci tey wàllu communication, Abdoul Aziz moo fay dem, mooy représenté, mooy def lépp. Dama ne une grande perte la Sénégal am tey sur la communication. Référence bu mag nag la ñu am tey jii. Bis bi dafa wane ni képp ku nekk ci presse, surtout maa ngay wax ñu lay dégg, war ngaa tiitaat ci sa bopp, waaye war ngaa xam ne baax rek a am solo. Soo baaxee da ngay dem, soo bonee da ngay dem. Kon baaxal. Kii fi jógee nit ku baax la de. Géwal yi manqué nañ, perte nañ de. Presse bi perte nañ de. Mais Sénégal yëpp ñoo perte. Waaye précisément Tivaouane, xam nga lu toll ne Tivaouane. Seydi Hadji Malick, lu xew ci këram gi, Abdoul Aziz Mame Fama yore micro central bi di ko doxal te kenn du mer. Yaakaar naa ni ku mel noonu ci boppam, defe naa ni bu amee tamit benn la woon te dootu ñaar.
Moom moo nekkoon tey le président des communicateurs traditionnels du Sénégal. Dem na, maanaam flambeau bi mu bàyyi ko mu ci ay loxo. Naka la ñu war a doxalee itam nag ba loolee bañ a itam nag réer ci loxo ñu mu bàyyi ginnaaw?
Xam nga, boo xoolee communication, damay faral di wax naan orateur, maître de cérémonie, ça n'a rien à voir avec un communicateur traditionnel. Mais lui, il était un orateur. Nekkoon na benn maître de cérémonie boo xam ni tout le temps lu cérémonie bi laaj ñu def ko ci lu diplomatie. Abdoul Aziz xamoon na loolu, jàngoon na loolu. Il était un cadre, il n'était pas un illettré boo xam ne day sol grand boubam rek ñëw ni je suis un communicateur, je suis un maître de cérémonie. Abdoul Aziz doo toog, doo ko fekk fu ñu ko wowul, doo ko fekk fu ñu koy yeddee. Mu nekkoon nit koo xam ne fu mu nekk rek am na lu mu représenté. Donc moom jóge na fi en tant que président des communicateurs, nga xam ne loolu Pa Mansour Mbaye da ko jiital, ñëpp topp ci gannaawam. Yaakaar naa ne xool boobu mu amoon tey, communicateurs yi, kenn ku ñëwee da nga ci jàngat, waaye keneen ku ñuy mën a taxawalaat mu jël à sa place, yaakaar naa di nga am jikko bu mel ne Abdoul Aziz, boole ci leneen loo xam ni day tax ñu ne ah, ay la yëwoon, kii dem kat, wax dëgg Yàlla dem na, waaye maanaam ni mu daan doxalee manqué lu. Waaye nag est-ce que loola dina am? Kon nag li ñuy ñaan daal mooy Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaye ni ma la wax ne communicateur ñëpp, ñun ñëpp daanaka ay mbokk lañ. Kenn ku taxaw rek mën ngaa taxawal sa morom. Waaye daal jikko daal bi Abdoul Aziz Mame Fama yor, yaakaar naan daal bariwul. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yërëm te boole koog waayam ja Seydi Hadji Malick. Tey nag am nañu perte daal, moo tax xam naa ni lu ci bari duñ ko mën. Yàlla na Yàlla defal sutura. Te surtout nag yéen ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm, parce que ci yéen laa bokk. Waaye tey fa mu nekkoon muy la TFM dafa nekk rek, mais Abdoul Aziz ci maison de presse yëpp la nekk, ndax fu mu mas a nekk ñëpp lay waxal. Même bu masaana ñëw fi, bu dara xewee, bëgg-bëggam, jëfam, day bëgg la presse ñu teg leen dans de très bonnes conditions. Kon kii fi jóge nag, c'est une perte pour la presse sénégalaise. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.